Macky Sall moo leen faat, moom ak gendarmerie. Ba ca njëkk mu nga faatoo fii Colobane, laaj naa tur gi, jotaguma ko, muy ab xale boo xam ne nee nañ ma 10 fan ak 15 at la amoon. Yàlla def mu xawoon a ànd ak matadi ci ay cër. Nee nañ ma fi mu nekkoon tëdd fa te ay matelas ne fa, fa la alkaati yi dem sànni la grenade lacrymogène, mu taal néeg ba, taal matelas ya, mu lakk fa. Ba médecin moo doon waxal sànq ci téléphone, nee na ma buñ la boo ko fekk, buñ la wonoon fi mu nekk, fiñ ko fekk, doo ko mun a xool. Loolu mooy police su Macky Sall ak gendarmerie Macky Sall. Ñu koy jaale waa këram. Ñeneen ñaar ña ñu nga faatoo Casamance, kii Bignona, kii Sikicoor. Te leen faat mooy gendarmerie moo jël balle réelle dóor leen ko ci ñoo xam ne boo demee Bignona, manifestation amu fa woon, manifestation bi Ziguinchor la woon. Nga ñëw fekk ay nit ci seen siège, alkaati ba ci niñ ma ko waxee dafa jël temps yépp, chargé fetalam, toog visé, defar ba mu jekk, mu dóor ko bal bi ci biir. Bi ko xale yi di yóbbu, yenn di yóbbu hôpital, ngeen jéggal ma, ma wax leen, ma wax ni ma koy waxee, nee nañu butit butit da doon lang. Loolu noo koy tuddee lu dul assassinat? Nga dellu fële Ziguinchor, ñu jël ay balles réelles dóor nañ ko ñetti nit. Kenn ki ci faatu, ñu ngi ko dóor ci baat, ñu ngi tudd Idrissa Goudiaby. Ki faatu Bignona moom moo tudd Abdoulaye Diatta. Idrissa Goudiaby mi ñu faat ca Sikicoor, ñu ngi ko dóor bal ba ca baat, balle réelle. Ñeneen ñaar ñi nee nañ ñu seen dund fi mu ne nii menacé wul, waaye kenn ki ñu ngi ko dóor bal ba ca gannaaw, kenn ki ñu ngi ko dóor ci tànk ba, ba ñu ngay doog a génn bloc opératoire. Foofu nag di ngeen ma may ma taxaw tuuti, parce que sénégalais il faut ñu xam lu xew. Casamance dafa dund lu métti ci ay ati at. Yàlla def ñu dem ba tey loolu jeex na. Menn Macky Sall moo koy utiliser di ko politiquer. Waaye lan moo tax saa suñu ne manifestation am na, doo dégg mukk ñu ne dóor nañu balle réelle Mbàkke, wala def nañ ko Ndar, wala def nañ ko Ndakaaru, waaye Casamance 5 nit yu génne di manifester, ñu dóor leen balle réelle? Parce que loolu mooy gis-gisu Macky Sall. Macky Sall jàpp na ni Casamance du nit. Tey stratégie am yëpp mooy nu muy féewalee Casamance ak Sénégalais yi. Casamance bu àndul ak moom, mu ne rebelle la. Ñu fare créer seeni dossier, dem jox ko procureur, lu ne ñu wax ko. Tey ñi ñu am satisfaction ci ñoom, yëkkati leen ba ci kaw ci ay sportif te ñuy Casamance, ku ci newoon tey damay dugg ci politique te opposant la, suba suba ñu ne rebelle nga. Ba ci moom ñi ànd ak moom ci politique, Benoît Sambou moomu ànd ak moom ci politique, bu xëyoon ne opposant la, ñu ne rebelle la. Loolu nag il faut mu dakk, ndax waa Casamance dañoo yàgg a souffrir ci loolu. Tey leader politique am na, naam dëkkul Casamance dong, waaye am na lu mu am ci Casamance te muy lu am solo, te mu am ci fierté trop nag, muy Ousmane Sonko. Waaye est-ce que Sénégal mus nañu gis li ñu gis tey ci Ousmane Sonko? Senghor ba tey ji, wala ñoom Ngalandu sax laay wax, ba tey ji, est-ce ngeen mus ngeen dégg ñu attaqué homme politique ci waasoom, ci ethnie bu mu bokk? Est-ce que mus ngeen gis ñu attaqué homme politique ci région bu mu bokk? Te bis bu ne su ba ngoon jot ngeen dégg ko, dinañ ma xas, xas samay mbokk. Est-ce que Sénégal mus ngeen gis ñu attaqué homme politique naan ban diine la bokk, ban tarixa la bokk, kan mooy sëriñam? Guléet ci Ousmane Sonko. Est-ce que mus ngeen gis homme politique ñu attaqué ko ci vie privée am, di wax lu bon ci ay waajuram, di wax lu bon ci ay soxnaam, di wax lu bon ci moom suba bu guddi jot? Ci Ousmane Sonko la mës a am. Te li gën a doy waar mooy Suñuy mbokk journaliste, ñoom ñooy doon les relais. Wax naa léegi ci français, ñaare dara am ci manifestation, ñu songu ay organe de presse. Ma koy ñaawlu, di ko naqaru. Yàlla mi ma tiim xam ne ni musuma toog ba wax nit na nga attaqué journaliste wala organe de presse. Waaye nit boo xam ne da nga njaboote ci bépp fànn, bis bu ne ab journal dem ut nit boo xam ne leer la ko ni dafay ñëw saaga nit kooku, nga talal ko micro ne ko saagal ba sa xol sedd. Loolu nga xam ne Macky Sall ko fi andi, muy fexe ba noonoo ak mbañeel rek mooy nekk diggante Sénégal yi. Ngalla waaye yéen la presse, bu leen dugg ci loolu. Lañuy xaar ci presse mooy ñu fexe ba suñuy waxtaane dëkk bi, nañu waxtaane fu kawe, mooy mbay bi fuñ ci toll, napp gi fuñ ci toll, càmm gi fuñ ci toll, école bi fuñ ci toll, paj mi fuñ ci toll, lii ñu Yàlla may ci wërsëg muy pétrole, gaz, or, zircon, fan lañ ci toll, ndaw ñiy bëgg a liggéey te amuñu liggéey, fan lañ ci toll. Loolu mooy débat politique. Mais xëy su ba ngoon jot am Ousmane Sonko, andil Ousmane Sonko. Loolu bu leen doon rajo Mille Collines. Rwanda le ko taal, presse da cee bokk. Saa soo waxee nag coow li bëri, waaye nañu delloo suñu xel, réew mi ñoo ko bokk, réew mi ñoo ko bokk. Macky day dem bañu fi, nañu seet nu ñuy doxalee te rafetal. Kon li xew tey Sikicoor jaaduwut te dafa war a dakk nag, te mënuñoo xoqatal waa Sikicoor wala ñu boole leen ak askanu Sénégal ba yaakaar ni, wala ñuy leen di essayer boole ak askanu Sénégal ba yaakaar ni loolu dina leen tere def. Ëllëg suñu woote waatoon manifestation, li ngeen gis tey ci Sikicoor, di ngeen gis lu ko ëpp juróom, parce que ku xamul waa Sikicoor moo jàpp ni mun na ko xoqatal. Manifestation amoon na Dakar tey te moo gënoon a métti trop, ndax fu ne taal nañ ko. Waaye est-ce que gis ngeen ñu tiire fi balle réelle? Lan moo tax ñu tiire balle réelle fële? Te loolu lépp nag Moussa Fall la, général Moussa Fall. Ndigal gi mu joxoon alkaati yi démb mooy na ngeen def répression, mooy ku yëngatu na ngeen duma, na ngeen jëfandikoo seen jumtukaay yépp, man maa leen di couvrir, lu munti am man maa leen di couvrir. Loolu moo andi lii. Wax naa sànq nag ci sama waxtaan ni fan yu néew ci kanam dinaa dellu ci wax leen, yéen waa Sénégal, li tax Macky Sall def bakkanam ci nguur gi ak li tax ñu mel ni Moussa Fall fas yéene rey seen bopp pour Macky Sall mun a nekk ci nguur gi. Loolu du waxtaanu tey. Jox naa leen dig daje ci lu kanam, te lu ma leen di wax rek dama leen tegal firnde ak kayit yu leer. Kon tey li xew, li ko andi mooy Yewwi Askan Wi xañ nañ ko ci lu dul dëgg, te ñii juróom-ñaari nit ñi ñuy wax sage Conseil constitutionnel yi, tey suñu tëddee waruñu nelaw de, ndax ñi dee ñoom ñoo leen rey. Waa DG ak Antoine Diome, bu ñu tëddee waruñu nelaw de, ndax ñett seen bakkan faatu, ñoom ñoo leen faat, ndax jalgati constitution bi ñu waroon a appliquer ñoom moo andi lii lépp. Waaye gannaaw bi ñu defee li ñu def ba pare, Yewwi Askan Wi ne am naa sañ-sañu manifester sama naqar. Constitution bi may ko ko, article 8 constitution moo ne citoyen bu nekk am na droit di manifester. Macky Sall ne ñun duñu manifester. Looloo andi lii lépp. Waaye yéen waa Sénégal, jàpp ngeen ni tey li mu génne ci ay alkaati, li mu génne ci ay grenades lacrymogènes, li mu génne ci ay oto ak ay chars de combat, jàpp ngeen ni loolu bàyyi woon ñu dem daje fi ñu daje, ku bëgg a ñëw ñëw ci jàmm, ñu wax li ñuy wax, ne defaraat place ba mu set, dem ñibbi, jàpp leen ni loolu gënoon na ko yomb téeméer yoon. Du def nañ ko ay fan ci gannaaw. Est-ce que dégg ngeen coow? Est-ce que dégg ngeen xeex? Est-ce que dégg ngeen xuloo? Est-ce que grenade tàkk na fa? Est-ce que bakkan rot na fa? Macky Sall, li tax mu foog ni moom dafa donn réew mi ba yaakaar ni war nañoo mën a imposer lu ko neex saa su ko neexee, loolu nag lañ ko tuddul nangooti, duñ ko nangu de. Kon dictature bi mu bëgg a imposer Sénégal moo jur lii, te day door nag muy jàngat yi nga xam ne lu ñu war a jàngat la ci lii xew. Bu ci njëkk mooy Tey lañu door te dootuñu teggi suñu tànk. Mooy bëgg Sénégal yëpp dégguñu ko. Tey lañu door lu ñuy dox ci 18 mois yi di fi ñu dëgmal ba keroog Macky Sall ñu ko fi jëlee. Li ma bëgg a wax du mbirum liste kese moo ñu tax a jóg. Mbirum troisième candidature Macky Sall moom moo commencé tey, te fileeg ñu ciy toll dootuñu ko may fu mu noyyee ba naan daf ñuy imposer dara. Ñaareelu jàng bi ma ci jàng mooy daaw ba ren, gannaaw biñ ko duma daaw ba mu dem làqatu ji, woo sëriñ si, woo ñépp, bañ ci jógee, Macky Sall dafa dem taxañi doole, dem ci tubaab bi ñu jox ko ay armes, ay gànnaay, dem ci Israël ñu jox ko ay gànnaay, dem ci keneen ak keneen, Turquie ñu jox ko gànnaay, lépp mu waajal boppam. Déggoon ngeen fi ñu ne recruter na 3000 policiers ak 3000 gendarmes, daa di dàq ñi ne woon ci police ak gendarmerie, ne ñooñu daf bi mu leen santee ni nañu dóor askan wi, nañu rey askan wi, dañoo ban. Mu dem jël Moussa Fall teg fa ak keneen ku mu teg ko fële ci police ba. Kon kooku dafa dem bu foog ni moom pare na préparation, am na doole, war naa mun a attaquer askan wi. Waaye tey bu xoolee li xew te tey nit ñi génnuñu de, lii lancement la. Xam nga fu nekk tàkk na, waaye lii lancement la, lii premier acte la woon. Li ma bëgg a wax foofu mooy bu dee Sénégalais yi dinaa manifester doo manifester moo tax Sénégalais yi génn ba nii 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 ñu gis ko tey, na xam ne bis bu mu fi tuddee troisième mandat, question de seconde la, de minute wala d'heure, waaye bis bu fi tuddee troisième mandat dina jàmmarloo ak Sénégalais yi, parce que duñ ko ko nangul. Liñ fi doon bañ moom mu ne jiitu ci xeex bi, yoroon mer gàddoom naan ma ngay dem fële ne Ablaye Wade warul am troisième mandat. Macky Sall bu yaakaar ni loolu ñu xeex ba Mamadou Diop ba kanam daa rot ci ak keneen ak keneen, moom dinañ ko ko nangul, nax na boppam. Jàngat gi mooy li Macky Sall war a xam: askan wu taxaw ne doy na, munoo am alkaati bu ko mun a dëkku, munoo am arme yu ko mun a dëkku. Algérie moo ëpp puissance foofu Sénégal, waaye bi Algérien yi jógee, Bouteflika dem na. Tunisie kazalika. Égypte moo ëpp doole 100 000 yoon Sénégal, waaye keroog bi Égyptiens yi jógee, Moubarak dem na, ak feneen ak feneen ak feneen. Kon dafay nax boppam ak ñi koy wër naan ko mën nañ ko régler loolu. Beneen jàngat bi ñu ciy jàngat mooy gis nga fi ñu toll nii ci Sénégal, dafa am ñoo xam dañuy nax seen bopp. Waa Benno Bokk Yaakaar nga xam ni seen làmmiñ ak seen fit mu ngi yem ci conférence de presse seen siège. Waxoon ñëpp, diggoon nañu ñëpp ni ñoom dañuy génn attaquer manifestants yi, waaye tey ñoom ñëpp ñu ngi suulu seen biir kër, gisoo ci kenn ku génn. Suba nag dinañu am fit dem seen siège ne dañuy def conférence de presse. Lañ cey jàngat mooy Macky Sall, xamal ni Sénégalais yi wàccu nañ la. Minorité sociologique ak politique nga fii ci Sénégal, yow ak ñi nga àndal ak ñi lay jàppale ak ñi lay jay. Minorité sociologique nga fii biir Sénégal fi mu toll nii. Beneen bi ma ciy wax mooy bataaxal bu may yóbbante waa bitim réew, rawatina nag waa France. Afrique bi ngeen xamoon du Afrique gu tey. Afrique bi nga xam ne da ngeen daan jël seen ab président teg ko, jox ko ngànnaay, jox ko ay matuwaay, ne ko dóoral, rayal, tëjal kaso, fii léegi yaa ngi may signal li ma bëgg. Soo amee pétrole jox ma, soo amee or jox ma, soo amee jamaa jox ma, la ci des yëpp sama yoon newu ci. Afrique boobu jeex na. Peuple yi ngeen gis tey du peuple yu am complexe. Dirigeant yi ngeen gis tey du dirigeant yu am complexe. Li ngeen am seen dëkk ak li ngeen bëgg ci seen àdduna mooy àdduna bu jaar yoon, ngeen am alal, am koom-koom, di faju, di lekk lu baax, di def tourisme, di tukki. Noonu lañ ko buggee ñun ak suñuy njaboot. Gënu leen ñu. Kon ñoom Macky Sall ñi ngeen fii teg ak ñoom Alassane Ouattara ak ñoom keneen ak keneen, loolu xeetu dirigeant boobu jeex na Afrique. Ndaw Afrique ñoo ko mënatul nangu.
Te lii xew Afrique mëntu leen ko téye. Du mbirum Ousmane Sonko. Bu ngeen faagagaloon tey Ousmane Sonko, tey la Waalo di gën a ay, ndax ay téeméeri Ousmane Sonko ñu ngi fi. Kon mënu leen ñu gën a bëgg seen bopp. Lii nga xam ne tey mooy enjeu bi te Sénégal yëpp war ko xam, li tax Macky Sall jaral na ko bakkanam. Gis nga suñu pétrole ak suñu gaz bi nga xam ne jaay na ko ba noppi, waaye fas yéene toog nekkal fi ñooñu. Comme ñun wax nañ ne bu ñu toogee dañuy renégocier yépp, parce que niñ ko tëggee baaxut, ba Sénégal di ci am 10 %, keneen di ci am 90 %. Ñu ne ñun bu ñu toogee dañ koy renégocier, ndax dafa jot Afrique dund ci alalam, suñu ndaw ñi am ci liggéey, ñu defar ci ay hôpitaux yu baax, defar ci suñuy tali, defar ci suñu dëkk ba mu ne ñooñ. Looloo tax tànneef bi diggante Macky Sall ak ñun ñi ci loola la. Looloo tax tubaab yi di ko jàppale, rawatina France. Loolu nag moo nekk en jeu. Yow laay waxal, yow ndawu Sénégal. Nun politique soxlawuñ ci dara. Yàlla mi ma tiim xam na ni soxlawuma dara ci politique, du alal, du daraja, du tur. Waaye dañoo gëm ni faw mu am génération boo xam ne da koy jaral lu bari, parce que réew bu baax ci àdduna dafa am génération bu sacrifié wu. Looloo tax ñu dugg ci politique, looloo tax ñu ciy daj lu ne, looloo tax ñu ciy dégg lu ne. Kon ngillewaay, yow mii ndaw, yow mii nekk diaspora, yow mii di cadre intellectuel privé comme public, yow mii di taximan, yow mii di commerçant, yow lay waxal, parce que ñoom seen stratégie yépp mooy fexe ba ëlëmal seen xalaat, naan leen bu ngeen fa demee ko fa dee yaa perte, lan moo tax ngeen dem di xeexal Ousmane Sonko ak yu mel noonu. Yàlla xam na ni xeexalu leen ma, seen bopp ngeen di xeexal. Ñoom dañoo bëgg a toog, ñoom ak seeni njaboot. Laaj leen ana seeni doom. Ñoom chaque jour ñu ne ana doomu Sonko, ana. Man samay doom a ngi fii ci kër gi. Bu ñu xëyee dañuy dem jàngi, lycée la ñuy jànge, nekkuñu sax école privée. Bu ñuy génn manifestation, ñoom du ñu xam ni génn nañ manifestation, ndax bu boobaa dañ koy booleeg seen nervi pour ñu faagagal leen, pour mun maa jot. Waaye ana doomu Macky Sall? Ana doomu ay ministre am? Ana doomu ña nga Dubaï, ña nga Canada, ña nga lépp ci xaalisu réew mi, milliards yi ñuy sàcc di leen jox, ñu jënd ay ngandim oto, nekk seen olala. Kon ñun ak ñoom bokkuñu. Ñun nag yéen a ñu tax a xeex. Kon xeex bi nañ ci ànd ak ngor ñun ñëpp, parce que nag am nañu occasion historique buñ ko bàyyi mu romb. Am nañu occasion historique delloo si suñu réew ci suñu loxo. Te bu ñu bàyyee 2024 bi romb, nañu xam ni pétrole ak gaz ak leneen ak leneen buñ ko tuddati, c'est fini. Kon ñu ngi leen di lancer message boobu: gën leen farlu, gën leen takk ndigg yi, ndax lii day door, tey la commencé, day door. Di leen wax tamit, wala di ko wax Macky Sall, gannaaw bi ma feddalee li ma wax ci tubaab ni moom reykatu nit la, rey na daaw 14 xale, tey yokk na ci yeneen ñett. Waaye li ma ko bëgg a wax, boo génnee ñi mu rey féetale fële, génne ñi mu gaañ féetale fële, am na ñu mu teg loxo, téye leen ci ay prison am, ay commissariat am. Tey bokk na ci ay kilifa ci suñu coalition. Déthié Fall mi nga xam ne mooy suñu mandataire, ñoo ngi ko jàppee buntu siège am. Mun siège am a ngi fii VDN. Manifestation place de l'Obélisque ñu waxoon, mu génn siège am, ñu jàpp ko yóbbu. Boobu ba léegi ñu ngi koy wërle. Sànq lañ ñu wax ni ma nga fële section recherche. Nee nañu dañ ko notifier garde à vue pour xoqatal ko rek. Il faut ñu def tout ba téye ko ci week-end bi. Soxna Mame Diarra Fam, te ñaar ñooñu ñëpp ay député lañ, te kenn jàppu leen ci flagrant délit, parce que place de l'Obélisque lañ tere, jàppewuñ leen foofu. Tey ñu ngi leen teg loxo, yóbbu leen fu kenn xamul. Am ay militants yu bari yu ñu jàpp it, ku ci mel ni Amadou Ba, nga xam ne Sénégal yëpp xam nañ ko ci plateau yi, Ak ñi mu àndaloon, ñoom Diawara. Sama waa garde rapproché, am na juróom benn yu ñu ci jàpp. Defuñu dara lu xëy jël seen oto, wàcc kër góor gi, di ñëw sama kër, ñu jàpp leen fii ci bopp koñ bi, yóbbu. Boobu ba léegi ñu ngi central. Avocat yi sax nanguwuñu ñu gis leen. Ak keneen ak keneen ku ñu jàpp ci jeunes yi. Fàtte naa Ahmed Aïdara, nga xam ne maire Géejawaay la. Ñoo ngi ko jàppee Géejawaay. Géejawaay mi ngi à 15 kilomètres de la place de l'Obélisque. Boobu ba léegi ñu ngi ko téye commissariat Géejawaay. May wax Macky Sall nag que ñu ngi koy jox ak àpp pour ñi mu jàpp ñëpp mu wàcc leen, ñu dem seen kër. Ndax bu àpp boobu weesoo, bu leen wàcc, dañ leen jëli. Loolu nag dama koy fàttali waxu démbam, ndax 2011 bi manifestation amee, ñu jàpp ñenn ñi, dafa génn taxaw ne Ablaye Wade, boo bàyyiwul ñi nga jàpp, ñun dinañ leen ñëw jël si. Donte dag ñuy jàpp ñun ñëpp, dinañ leen ñëw jël si ci commissariat yi. Ma fàttali ko wax jooju: bu bàyyiwul ñi mu jàpp te jàpp leen ci dëgg, dinañ leen jël si. Kon lii lañu bëggoon waxtaan ak yéen gannaaw bu ñu ñaawloo doxalinu Macky Sall, massawu Sénégalais yi, ndax mérité wuñu woon président bu mel nii. Wallahi, Sénégal mérité wul woon ku mel ni Macky Sall, ndax fi ñu jaar ba alternance am 2012, ku ne woon Sénégalais yi 10 ans plus tard lu mel noonu wala lu ko raw lay la ñuy jokkonteel, kenn du ko gëm. Kon maa ngi massawu Sénégalais yi. Dañuy wax ni un peuple n'a que les dirigeants qu'il mérite, mais le peuple sénégalais ne mérite pas Macky Sall, ndax Sénégal musul wàcc niveau bi ci wax lu dul dëgg, ci jël alalu réew mi, ci sosalaate, ci wax wax ju ñaaw ak saaga ak fay ay saagakat ñuy wër di saaga suba ngoon jot. Ku ci saaga ba giif nga woo ko pale, jox ko xaalis. Sénégal musul wàcc niveau bi, te loolu du aada Sénégal, du culture Sénégal. Kon massawu Sénégalais yi, ndax mérité wuñu Macky Sall, waaye woo leen ñu mobiliser wu, ndax ñoo moom Sénégal te ñoo koy defar. Kon ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, di jaalewaat ñi nga xam ne tey tiis dal na seen kaw, muy lu yokku ci répertoire Macky Sall. Li fi xew nag xew na fu ne. Gis nañu ba siège u Pastef, nga xam ne seen yoon newu ci, gendarme yi dem ne dañuy dajj bunt bi. Lan lañ doon ut ci biir? Lu ne dégg nañ ko ci. Dañ faa bëgg a dugal drogue, dañ faa bëgg a dugal ay gànnaay. Bu ñu paree ne Sonko ko fa dugal, MFDC nii, nangam nangam. Lañ la ñuy uti ci siège u Pastef? Siège dafay dox di dem manifester. Siège baa ngi VDN, dafa mun a dem place de l'Obélisque. Lépp gis nañ ko. Wa lépp nag li muy firndeel, foofu laay daanele, mooy nguur gu jeex, nguur gu jeex gu nërmelu, ak président de la République boo xam ne ci tiitaange la dëkk, moo waral lii lépp. Kon soreetul, ñu ngi leen di soññaat, di soññ suñu bopp, ñu ngi leen di soññaat, di soññ suñu bopp, di ñaan Borom bi mu jàppale ñu, parce que révolution bi ma doon wax dafa ñor ba noppi. Nañ ko yeggali te ñaan Yàlla mu yegg ci anam nu mu gën a sedde. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen souhaiter une bonne nuit. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatu.
Nee nañu ma léegi suñu benn militant.